Maa ngi nuyu àdduna, di nuyu Diamaguène ak Ngor.
Doolay Baay Faal Seex Ndigal.
Ay ndigal, Cheikh Ndigal, dooley Baay Faal Cheikh Ndigal.
Ana waa Diamaguène, ana waa Caaroy, seen loxo ca kaw. Waa Caaroy, seen loxo ca kaw. Ana Duga mbokk mi fu ne la ñuy gaay si Ndigal, Seex Ndigal, doolay Baay Faal Seex Ndigal.
Ay ndigal, Cheikh Ndigal, dooley Baay Faal Cheikh Ndigal.
Waaw waaw. Waaw waaw. Ana naaru Awa Mbaye. Ana sama jigéen. Ana Siteu.
Am na ñu tudd Wurus kii ni mooy galam Di wax ni mooy jant bi la.
Ma moo tax.
Am na ñu tudd wurus Kii ni mooy galam
Waaye Ibra. Waaye Ibra bu Koli Faye.
Dellu leen ginnaaw, dellu leen, dellu leen ginnaaw.
Waa Galas Ñas bu Koli Faye.
Dellu leen ginnaaw, Leen ginnaaw.
Waa ne Ñas bu Koli Faye. Ndaxte
Ba ci ginnaaw. Dellu leen, dellu leen ginnaaw.
Waaw waaw. Di encouragé Baye Mandione. Waaw, na leen encouragé Baye Mandione.
Maa ngi woo bépp doomu Caaroy Ñu bokk xalaat.
Ñu daan wépp benn la. Waaw, kon
bokk gis-gis, bokk yéene.
Waa Thiaroye ñoom ñëpp a ngay encouragé.
Safu jël.
Waa di la wax ni waa ahlu café bi. Waa ahlu café bi.
Waa Jibi, Jibi dafa war a stade dimanche. Jibi dañ ko ñaanal Yàlla may ko ndam Jibi. Ndeysaan. Champion bu mag. Eh Siteu, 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 Siteu kaay, Siteu, Siteu kaay, Siteu kaay fi ay ba ci jëkk da nga ñëw teral ma sama xarit bi. Waaye bàyyi kaay. Doon Baay Faal mu neex, doon Baay Faal mu neex, doon Baay Faal mu neex, Siteu, doon Baay Faal mu neex, doon Baay Faal moo neex, Siteu, doon Baay Faal moo neex, doon Baay Faal moo neex, Siteu, doon Baay Faal moo neex, doon Baay Faal moo neex, doon Baay Faal moo neex, Siteu doon yaay
Yow Issa Pouye woo naa la, yow Issa Pouye woo naa la, yaay woo ma Issa Pouye, Issa Pouye woo naa la. Issa Pouye champion la, Issa Pouye daaneel la, Issa Pouye la, Talibi Seydina Limaamu Laay, Issa Pouye woo naa la. Waaw Xaadim, tàccu leen Xaadim Njaay. Waaw waaw. Sama yaa ne fii laay toogee, Xaadim Njaay ki le ma ma góore. Man du ma dem, fii laay toogee, waaw caatu foora. Ay man du ma dem, fii laay toogee, Xaadim Njaay ki le ma ma góore. Du ma dem, waaw fii laay toogee, fay kii man na bëre. Ay man du ma dem, fii laay toogee.
Ndeysaan, dañ ko jiiñoon nervi. Siteu Lac de Guiers ci biir géew bi. Modou Gueye, directeur impôts et domaines, le messie des politiciens. C'est un homme politique. Monsieur Modou Gueye, l'homme social. Monsieur Modou Gueye, président AS Pikine. Monsieur Modou Gueye, directeur impôts et domaines, le messie des jeunes politiciens. Maa la wax loolu.
Bàyyi ñu woo waay.
Ndeysaan.
Ayca, ayca, ayca.
Le 12 dañuy décorer commandant Thioune. Le 12 décembre dañuy décorer commandant Thioune fii ci arène nationale. Loolu nag décoration géwël yi la, waaye décoration homme de tenue la. Bamba Fall, maire de la Médina. Bamba Fall, maire de la Médina.
Abdou Aziz Ale Ndiaye, Baye Ndiaye, Massata Ale Ndiaye.
Sokh ak Jackson le 25 décembre. Baba Diaw moo ko tëgg. Sokh ak Jackson le 25 décembre. Baba Diaw moo ko tëgg. Waaye Ibou Laye Production. Ndeysaan.
E Modja.
Le 13 décembre, Zarko Diène Kaïré. Zarko Diène Kaïré, Ibou Laye moo ko tëgg.
Ah, Gora, Gora.
Non, heure de combat, heure bi bu jotee. Waaw, heure bi jot na. Heure de combat rek nga mën a pour bëre, loolu règlement la. Mais wuy ma.
Le 24 décembre.
Règlement la. Mais mën nga taxaw fee yoo xam ne.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na. Papa Sow. Papa Sow, Siteu ci biir géew bi. Présentation trophée monsieur Amadou Ba.
Waaw.
Politicien.
Waay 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 waay.
Ayca waay.
Siteu dugg si na.
Jërëjëf.
Yàlla Banding bi dugg si na.
Jërëjëf. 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 Léegi nag dañuy dugal Lac de Guiers. Waa
Lac de Guiers mooy tuus.
Waa kër Siteu.
Mbasa mbasa.
Waa kër Siteu.
Mbasa mbasa.
May leen ma sori. Waa kër Siteu.
Mbasa mbasa.
Waa kër Siteu.
Lac de Guiers mooy tuus.
Léegi nag ma ñëwaay. Léegi nag.
Ayca.
Dañuy dugal Lac de Guiers numéro 2. Ki koy tegal nag dafa dellu nekk fara lamb, ndax Maas Ndiaye la ñuy wooye baayam, waaye ajaratu Xari Sekk la ñuy wooye yaayam, mooy Mbay Si Ndiaye. Mbay Si Ndiaye mooy tuusal Lac de Guiers numéro 2. Waaye yaakaar naa ne moom mii koy tuusal jigéen ko, ndaxte tey ki la tuusal deuxième combat, tuusal troisième combat ba grand combat, te say defet bariwul, bu dee defet benn defet lay doon. Kon Mbaye Sy Ndiaye mii jigéen Lac de Guiers, loolu nag lañ koy wax. Aïcha Mbaye Sy Ndiaye, Aïcha Lac de Guiers numéro 2.
Le premier janvier.
Aïcha Mbaye Sy.
Comme
Aïcha Mbaye Sy, may leen ñu tuus, ñu tuusal, may leen ñu tuusal, ñu tuusal Lac de Guiers ba pare.
Père Ñoxo.
Waaw, may leen ñu rek ñu tuusal Lac de Guiers ba pare.
Père Ñoxo.
Kooku la.
Maa ngi nii, xool ma fii. Le premier janvier.
Kooku dinañ ko wax incha Allah. Incha Allah su wee sargal le 24 décembre ak Jamaïcain, loolu dinañ ko wax incha Allah. Waaye Petit Production.
Waaw.
Moom itam am na lu mu wala le 9, maa la ko wax.
Le premier janvier.
Mbaye Sy Ndiaye.
Combat Modou Lo Boy Niang, Tabaski Famboy Soleil Targan moo ko tëgg. Combat royal le premier janvier, Modou Lo Boy Niang, fii ci arène nationale ak Gaston Production.
Aïcha Mbaye Sy Ndiaye.
Makan Mbengue mu ngi ci kaw.
Aïcha lay journaliste.
Lac de Guiers mooy tuus.
Ndeysaan.
Ah Guédiawaye.
Maa la ko wax.
Lac de Guiers mooy
Aïcha Mbaye Sy. Ndeysaan.
Seck sa yaay Nogoy Ngom la ñuy wooye yaayam. Nogoy Ngom, Ruba Joom la ñuy wooye yaayam. Ruba Joom ak Asu Joom mi jur Sëriñ Njaay ñoo ko bàyyi sama bàyyi mbokk ndey. Kon loolu kii di tegal Lac de Guiers, maay nijaayam, maay baayam. Maas sama mag la, waaye itam Xadi Sekk maay nijaayam. Kon moom maamam la. Ayca Mbay Si, Mbay Si Njaay maa la ko wax.
Le 24.
Ayca Lac de Guiers.
Reug Reug Bombardier.
Ayca Mbay Si.
Jamaïcain moo ko tëgg. Le 24 décembre.
Ayca waay.
Jamaïcain.
Yàgg na, yàgg na.
Reug Reug Bombardier.
Ah, yow.
Le 24 décembre.
Saraka ñu ni Maas Njaay la ñuy wooyee sa baay, waaye jigéen ji baax la jur. Ngay xale bu ndaw nag bëgg sa rakk ji.
Serigne Mor.
Nga xam ne yéen a bokk. Maas Njaay, lii nga def dafa rafet.
Njëkk a yóbbu mbër yi Amérique.
Mu ne loo xam.
Am na mbër yoo xam ni Serigne Moo leen yóbbu Amérique.
Moo leen yóbbu États-Unis. Maa la ko wax ci lu leer. Walaay, te it baayam dafa amoon kóllëre.
Grand premier bi ban la? Grand bi mooy ban?
Waaw, mais bëgg a daan rek.
Bëgg daan rek.
Bëgg a daan rek.
Moo tax nga wat ndel nii.
Moo tax ma watu nii rek.
La wat bi nu mu tudd?
Waaye mais daan Boy Niang rek.
Ah.
Kese.
Bi xanaa mooy buntu Pikine.
Waaye mais non, waa Pikine xam nañ.
Ah, ndel bi xanaa mooy ndelu buntu Pikine.
Mooy ndelu buntu Pikine.
Ndelu buntu Pikine baa ngoog. Ay waay, xool leen ndel mi waay. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Pàkk Lambaay maa ngi koy seen. Laa ilaaha illallaah. Garage Touba maa ngi koy seen. Ah. Billaay, xoolal xoolal ma wat bi rek. Bi mooy buntu Pikine. Buntu Pikine baa ngoog. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Laa ilaaha illallaah. Loolu mooy si noonu jara.
Meri Bakar, maa ngi lay siyaare.
Siyaar naa la mon frère. Siyaar naa la, mais affaire bi dugg fi yombul tey.
Ah waay, tey dafa compliqué. Loolu noonu ci kaw.
Bagage yaa ngoog, Modou Lo ngoog.
Ay Modou Lo.
Bu ñu jógee fii tey, stade bi Modou Lo lañ koy tuddee. Maa la ko wax. Ñoo mën, ñoo ko doole.
Arène nationale Modou Lo.
Jeex na tàkk. Bu ñu jógee fii tey, arène bi Modou Lo lañ koy tuddee.
Ibrahima Diouf. Ibrahima Diouf, nuyu naa la. Attention, grand bol la jàkkee.
Beneen ndam boo leen ko xamee.
Suñu beneen ndam ci àdduna, Modou Lo musul daanu.
Ah.
Kan moo ko daan?
Balla Gaye 2.
Toppaat ci ginnaawam. Musul daanu. Modou Lo musul laal suuf. C'est le roi, roi bee ngi nii, buuru lamb. Ki dafa dépassé ay roi. Buuru lamb la la Modou Lo musul daanu. Da may génneel mbër bu ko daan. Moo nekk au top. Ñëpp ay doomam lañ, ci ginnaawam la ñuy topp.
Borom poudre baa ngi nii jara. Sunu vidéo baa ngi nii. Borom poudre bi. Mais ci loo ne?
Sant Serigne Touba.
Lan la gars yi wax ci vidéo bi bi nga ko gisee?
Non, ñëpp seen xol sedd na.
Man maa la fekk foofu jël la keroog.
Yow yaa ma fekk foofu jël ma, tey nga fekkaat ma fii. Di leen ñaanal rek li ngeen di liggéey, Yàlla def si sutura bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek laa am si lu ma leen di ñaanal.
Da ngay delluwaat Khombole wala fi ngay dem?
Incha Allah damay daan Boy Niang taala rek ñibbi Khombole.
Gaa yaa ngi noonu de.
Dame Sène, nuyu naa la.
Dame Sène.
Père.
Dame, naka mu nag?
Sant Yàlla bu wér.
Noo waajalee mbër bi tey?
Waaw, comme ni ñu doon waajee rek, moom kenn du ko war, kenn du ko yeb.
Aha.
Xam nañu bis bi jar.
Dëgg la.
Incha Allah. Wallaay wallaay taalaay. Kenn du ko yeb kuy contact ak ay Dame Sène, ay Franc, ay Gora Sock.
Ndeysaan, affaire yaa ngoog. Grand, naka mu? Ziar naa la.
Buñ la dooree doo fay. Siisu de. Ah, buñ la dooree doo fay.
Waaw, daw arrière.
Yow boo duggee police dina la kii. Ne ni kay tey sama kuddu jàmm la laaj tey xuloo ma xeex.
Ziar naa la.
Yaa gën a dëgër bopp Sénégal.
Naka waar yi?
Yow. Yéen a gën a dëgër bopp Sénégal, lii moom direct lay jàll ci kaso. Comme ça lu ne ma ate yaa seere, ma ne maa seere. Après ma am ci gàcce.
Bu ñu nee ku wow la, looy wax?
Ku wow le.
Rek a wow le.
Kongu wala.
Wow kongu. E Boy Niang, weñ gi day dal ci weñ gi mu ne keleng leng.
Keleng leng daan seen
Soo dalee ci kawam xam.
Borom ceeb bu neex baa ngi, borom open press bu neex neex open press.
Ziar naa la. Naka mu nag?
Neex open press. Ah non, moom gaynde la nag. Déedéet, ki comprendre ko day liggéey.
Bu ñu nee kan moo koy yëngal, looy wax?
Lépp rek ñu ma jaaxal.
Modou seul moo koy yëngal.
Tey loolu càll mbeer a ngi wàcc. Ah, Modou wàcce ko.
Wàcc wala.
Boo koy càll mbeer.
E poids léger bee ngi nii. Poids léger bee ngi nii, ku tur rëyul.
Ndeysaan.
Mel ni Modou.
Man de sey jàmbaar tey jii. Ma ne koy sey jàmbaar man tey jii.
Ñun na mbër bi dugg rek ñu dem.
Ameew ma la.
Ñun na mbër bi dugg rek.
Yaay sama xarit.
Sa micro na ñëw. Indi sa micro. Indi sa micro.
Eh, ñun ku ñu wokk ñu xuri la, ku ñu tay ñu puub la.
Ah, c'est la pression. Yaa ngoog. Aro. Waay ñëw na de, waay indi na dina ñëw.
Boy, waxal boy ñu may ma ndox, ay seen ndox, ay seen ndox.
Sa lu muy wis, lu muy wis.
Waaw waaw, baal ma de, baal nga, xam nga rek parfois image yi ñoo leen da ngay bañ a raté yenn image. Ndeysaan, Yaram a ngoog, Yaram Gueye.
Papis nee na bu leen teg géew ga rek.
Waaw, bu leen teg dara yëpp ci géew ba.
Non mais yéen fa ngeen forcé kay.
Waaw waaw. Ngeen forcé fa.
Utal ma beneen bu mel nii. Cheikh, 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 waaw, xam naa yi mën naa ko xoolee. Cheikh, indi loolu, Cheikh. Cheikh Ahmed, indi boobu.
Yaram Gueye ngoog.
Ahmed. Papis, indi yooyu noonu, yooyu noonu. Moom la ñu ko doon, waaw. Ñu bëgg ma ko sëf nag. Mais na Modou dugg rek ba pare. Waaw, kon nañ ko teg nii wax ko teg. As kon nañ ko ah, mais Modou dugg xam nga bàyyi booy yi.
Wàcc si leen, Isaaxa Diop.
Isaaxa Diop.
Ministre Isaaxa Diop, wàcc si leen.
Mame Diarra Fam.
Modou Gueye.
Wàccal.
Isaaxa Diop, wàcc si leen.
Wàccal. Le président du CNG, Bira Sène, wàccal.
E Gana, Gana, Gana.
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 Gana may ñu.
Gana.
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 May la ñu ñu président.
Gana. Gana. Basa basa waay.
Gana.
Basa basa.
May la ñu.
Jërëjëf.
Gana.
Keba. Jërëjëf Keba.
Muy Gana Diop.
Isaaxa Diop.
Doom jëlee di tegal Modou Lo. Dañ leen di ñaan ngeen téye sabar yi ba ñu présenté ba pare drapeau bi. Bu ñu présenté drapeau bi nag ba pare, man may naa leen ngeen tëgg ba minuit, kenn du leen baal. Mi ngi noonu.
Isaaxa Diop, Modou Gueye, chef de l'État. Waa kër Modou Lo, Massa Massa. Waa kër Modou Lo, Massa Massa. Tabaski Fa Mbodj, Khalifa Mbodj, Soleil Sargane, Makan Mbengue, Baye Ndeye Mariam.
Le
président Bira Sène. Président Bira Sène.
Le président Isaaxa
Président Bira Sène.
Isaaxa Diop. Man May sa joor Michel Gawane, dama wax ne la ma la waxoon rek nga def de.
ah monsieur Isaaxa Diop.
Dama ne woon képp ku fi andi euro mbaa nga andi fi Deutsche Mark, bu deewul weccit nga wecci ko. Ah, le 21 janvier.
Assane Ndiaye production moo tëgg cinq grands combats. Fii lay nekk ci arène nationale bi. Jërëjëf. Jërëjëf.
Jërëjëf. Mbokki amateur yi.
Yaa sant Ndiaye.
Drapeau bi nag drapeau.
Ah, dinaa indi ñaar sama doom day noonu day indi woon nga du fekk ne. May la ñëw. Tee leen ñu sabari.
Massa Massa.
Tee leen ñu sabari.
Waa kër Modou Lo, may leen ñu tuuti. Waa kër Modou Lo, may leen ñu tuuti. Mbokki amateur yi, tey ñu ngi fii ci arène nationale. Kilifa mooy Tabaski Fa Mbodj Souley ak Sargane. Drapeau kan? Chef de l'État. Drapeau kan? L'homme de 25 mars. Drapeau kan? L'homme des chantiers. Drapeau kan? Ki nga xam ni dafa ne ñaari mandat rek lay def, bàyyi leen ak Sénégal. Drapeau kan?
Ma ne.
Borom Coupe d'Afrique yi. Drapeau kan? Ki nga xam ni moo ànd ak Matar Ba jël Coupe d'Afrique, ànd ak Matar Ba jël coupe yi nga xam ne si ni macha Allah mën na teg ci àdduna bi yëpp, mu andi ko Sénégal. Kooku mooy kan? Mooy président Macky Sall. Taxaw. Man li may wax du bari. Ki may sant mooy Gaston Mbengue, Tabaski Fa Mbodj Souley Targane. Merci moomu ndaw la, waaye ku defu dara doo ko dégg. Li tax mu delloo président Macky Sall njukkal, li tax mu di ko sargal, li tax mu di ko honoré, Alaaji Sall Mbigué, président Macky Sall moo ko def. Kan moo teew? Mamadou Gueye, directeur impôts et domaines, président République, le messie des maires, xale bi nga xam boo ko séenee muy dem bu laajte lu jamono rek Pikine ci la rek ak kan Issakha Diop. Tey Mbaye Alaaji Sall, dama lay jox kàddu gi. Mbooloo mi tey bi. Tey bi fu la.
Tay ba Njaay ki may bëgg a way mooy mbokkum Fandeen ngañ dem baak wali mata buy gënis naa ma way ngañ dem baay ba wali Njaay atoor
Deuxième avertissement.
Sama doom jee li nga doon da koo doon gasoo benn sa baay gasoo jogale doomi xaali ay waaye gasoo waay ñaata yooni bay ci laay sara falay saay asa falay baay ma samba ni be faa joomi des colom bakka dem bi demel de calo basin damel maa joor damel be mama xore jokuli damel de ceefu joog maxane doomi buur nday marew may sa yaay nday marew wa day sa yaay ma war a xari jeey nday awa faalay sa yaay ee doomi buur li nga doon da ko makane makan su leen jaay ba si faamooj yo xari ñeeme dama ndand faal nga ñaari yoon ey nga jàmbaar.
Xaaral, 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 xaaral rek dina dem. Modou Lo mi ngi jooy, Modou Lo mi ngi jooy pour une première fois. Monsieur le maire de Pikine mi ngi jooy. Monsieur le nouveau maire de Pikine mënul ñàkk. Le nouveau maire de Pikine est en train de pleurer. Modou ngi noonu, Modou Lo ngi noonu, ndeysaan. Modou Lo ngi noonu.
Iñaane di
Xaaral, xaaral, xaaral.
Jërëjëf.
Li nekk ci moom nekku ci. Barke Alxuraan.
Modou, da ngay bàyyi làmb xanaa?
Loolu du waxu léegi.
Papis, Papis, looy wax ci victoire bi moom? Papis, Papis.
Modou, Boy Niang dafa jël sa tànk. Bëreeg moom bëre boo xamante ne nii xaaruñu ko woon ci yow. Waaw. Toog na ci seize bi am ci ñaari ndox. Bu ci des. Léegi nooy def xale yi? C'est le meilleur ah. Tey 8-0 nga dugal, huitième but bi tey la dugal.
Yàlla may leen lu ñu bëgg seen àdduna. Amiin waay. Yàlla yaa gore moo defal ko carrière bu rafet a rafet a rafet.
Mansour Ba, un mot sur la victoire de Modou Lo face à Boy Niang 2.
C'est la consécration.
La consécration.
C'est le roi des arènes.
C'est le roi des
Lu mu def ci làmb kenn mësu koo def. Te kenn du ko def. Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise. Loolu kenn mënu ci dara. C'est le meilleur lutteur de tous les temps, Modou Lo.
Lu ko dese maintenant?
Ñun deseluñu dara.
Deselu leen dara.
Modou buy bëre amatul promoteur, amatul dara, ay supporters lañ. Deseluñu dara. Kontaan nañ ci moom.
C'est la plus belle victoire de Modou Lo.
Dafa am lu mu confirmé.
Waaw.
Dafa am lu mu wane.
Waaw.
C'est un très grand champion.
Yow keneen roo mu tekki ngembam. Dina amoo crainte boobu. Mansour, amoo crainte bu bàyyi làmb?
Loolu dinañ ci wax. Am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam.
Waaw.
Man xam naa ci lu bëri mais duma ci wax.
Doo ci wax.
Xeex na, indi na lamb, indi na jom yaa jàpp.
Ma ñëw, ma ñëw nag léegi, ma ñëw.
Modou Xarañ Lo, roi des arènes, co-présentation, co-production, muy Luc Nicolaï ak Baye Ndiaye. Vous avez la parole.
Jërëjëf mbokki amateurs yi, Luc Nicolaï and Co avec Nicolay, Luc Nicolaï la ñu xam.
Vraiment lii rafetul.
Ak Malika la ñu xam. Mbokki amateurs yi, mbokki amateurs yi.
Loolu kenn du ko def. On y va. Loolu kenn du ko def. Modou kay, jeex na, jeex na, jeex na. Aja, jeex na. Léegi nag Papa Moustapha Gueye. Modou Gueye, macha Allah, nit ku baax, directeur impôts et domaines, yàlla la Yàlla defal jàmm. Modou Gueye, président AS Pikine, bëgg Pikine, jokk Pikine, respecté Pikine. Waaye Papa Moustapha Gueye, bisu ci jamono nga ko yàlla la Yàlla defal jàmm.
Jeex na, doxal. Ñëw leen taxaw yéen yéen yëpp. Voilà, Ama Baldé, Ama Baldé, taxaw ni Modou Lo.
Modou Lo sur place.
Léegi.
S'il vous plaît.
Dama ne.
Moo si journée tey bi.
Ah, kontaan rek di féliciter Moustapha Gueye bi ñu ko tuddee, di ñaan Yàlla rek bërëb bi sotteeg jàmm, ñu ñëpp si jàmm.
Amiin waay.